Faa yu ma mësaan a bëre fajar daf may woo ne ma na nga góor a góorgu, maa ngi sa gannaaw. Nekk nit ku baax, nit ku yaatu. Dañ doon daje fu lu bari di waxtaan, danañ bokk garage mécanicien suñu benn xarit, fa nañ doon daje di toog di waxtaan. Këram fii sax dama ko doon ñëw fii parce que man soriwuma, sama kër a ngi fii. Bu ñuy mujjee gisee fii nañ mujjee gisante, wallahi fii nañ mujjee gisante. Mais dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Waaw, relation doomu Pikine ak doomu Pikine rek. Mu nekk sunu mag nag te musul nëbbatu ne moom Pikine lay supporter. Loolu ma gënoon neex ci moom nag. Déjà am na benn kii bu ma doon nettali, bu ma doon bëreeg waa Fass, xam nga moom mu dem ba di seen super étoile, xam nga rek kenn ku nekk ñii Mbaye Gueye Faye faral waa Fass, moom mu faral waa Pikine, xam nga ñii kii noonu quoi. Mu ma koy wax ne di ma woo ne ma no góorgóorlu, maa ngi di coow ak gars yi, xam moom ak Assane Thiam ñoom Pikine waa noonu, ay Mbaye Gueye Faye ñu ñoo doon faral ñële. Mais nit ku simple la, nit ku oyof, nit ku mën a kaf. Man suma frère la, wax dëgg Yàlla, suma xarit la. Ñëpp xam nañ daf ma bëggoon nekk suma xarit, rawatina nag ndeysaan Tyson bu doon bëre daf may woo sax, mais alors foo leen toll maa ngi lii. Vraiment Pikine képp kuy bëre dana ma woo ne ma ah lii lii lii. Foo ko gis bu nu daje woon nii si tali bi, bu ma séenee day droité ma droité, ñu taxaw waxtaan dóorante commune. Boo xoolee bés bi tey rek nga xam ne nit ku baax la. Te mooy li ma wax rek, Sénégal ñun ñoo bokk ndey bokk baay, ne leen yéenente jàmm, bàyyi yàq der yi, bàyyi sosalante yi, fóot xol yi, yéene ñëpp jàmm. Gis nga doomu aadama li ko Yàlla may kenn mënu ko dindi. Kon nañ leen delloo si xel yi, delloowaat ci xol yi, ci diine gi, jaamuwaat Yàlla te xam ne àdduna jeex na ba pare, du alal. Gis nga tey bi mu ne guitare àndu ci de, dara àndu ci, lu ci ànd perkal ak jëf ju baax. Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf yéen, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu yow, di wax ni tey moom bis la boo xam ne wax ci day xaw a jafe ndax kilifa gi ñàkk, rawatina mu jege woon nu lool, mu partagé ak moom ay mbir yu bare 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 bare. Donc kon tey bis la boo xam ni franchement wax ci day jafe, xanaa ñu jéem rek. Waaw, jéem dong lañ ciy mën a def parce que Papa Jimi moom Papa Jimi ñëpp la. Waaw, mu ngi noonu.
Mu nekk naqar ak tiis bi nga xam ne moo wàcc fii ci suñu réew Sénégal, mën nañu wax tamit ak biti réew, ndaxte kenn umpalewul ni ne Papa Jimi Mbaye ñëpp a ko xam. Tey Papa Jimi Mbaye bi nga koy mujjee gis, yan kàddu nga weccante woon ak moom?
Waaw, moom ñun toujours ci musique rek la ñuy wax parce que album laa mujjee def ak moom ak benn Gambien, album reggae. Bon, loolu def na fay 3 mois léegi nii, xam nga yàggul. Donc voilà, loolu daal bokk na ci li ma marqué ak weccoo yi ñu doon weccoo ci WhatsApp bi. Xam nga yooyu bokk na ci li ma marqué. May profité rek di wax ni xam nga ñun Sénégal fii moom baaxoo nañu nit bu dëttoo rek la ñuy wax ci ginnaawam. Waaw, daa mais nañuy wax ci ndaanaan yi ci seen dundin, ñu di ko dégg ci seen dundin. Ku ñu war a rendre hommage nan ko wax ci bi muy dund, ku ñu war a seedeel li mu def ak li mu deful nañ ko wax ci dundam, mu dégg ko xolam neex ci. Waaye d'habitude dañuy bàyyi ba mu dëddu. Waaw, mu mel ni que xam nga waaw loolu moom met neexuma quoi franchement, te yàgg naa ko wax. Ku ma yàgg suivre war nga xam ne yàgg naa ko wax.
Kàddu yu mujj yi nga yëkkati.
Waaw, kàddu yu mujj yi moom c'est privé parce que baay ak doom la. Dénkaane la te du moment bi ñu ngi ci armeer yi, xam nga ne moom lixlaas yi ñoo war a ëpp que sax yii nii def nii. Waaw, mu ngi noonu. Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu chers internautes yëpp. Man Sidath, ma leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax ni tey liñ dajale fii naqar ak tiis la.
Naqar ak tiis ci ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna wërngal këpp, mën naa ne ci biir réew ak biti réew, di Jimi Mbaye. Yan kàddu nga mën a yëkkati ci li nga xam ne moo tiis bi nga xam ne moo dal Sénégal yëpp ak àdduna wërngal këpp?
Dañuy delluwaat lépp rek ci sunu borom, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wax ni kulli nafsin saa'iqatul mawti. Loolu nag buñ ko waxee gëm-gëm la, ndax ci sunu borom la ñu jógee, ci sunu borom la ñuy delluwaat. Moom mi nu boole nag bu nu bëggante ci sunu biir, ngay dem di ànd ak nit pendant 10 ans, 30 ans ba 40 ans ba 50 ans, nu miinante xamante te sunu borom moo ko dogal te ci moom la ñuy jóge. Donc Jimi Mbaye moom c'est une légende, c'est une icône. Tey ku wax ci Jimi Mbaye fii ba suba duñ fi jóg.
Parce que ñun si suñu jeunesse, mën nañu wax ni Jimmy Mbaye, il était dans la culture, il était avec Youssou Ndour depuis Étoile de Dakar, depuis Super Étoile 2, depuis le Super Étoile. Donc c'est une longue histoire en fait, loo xamante ne ñun sax moo nu mag, mais ñun par rapport ak liñ fi fekk ci suñu carrière am ak moom, relation bi dafa mës a rafet. Te it Jimmy nekk nit koo xamante ni mën naa wax ni ku Yàlla baaxal. Nous en tant qu'animateur, et quand je dis nous en tant qu'animateur, ku ci mel ni man ak mon frère Nicolas de Sud FM, mais ma àndal, on a des relations avec les artistes. On a l'habitude d'inviter les artistes, mais au-delà de ça, on invite en même temps les instrumentistes, parce que ñoom leader rek nga ñuy gis, mais les gens qui sont derrière dañoo am solo. Donc Jimmy nag nekk suñu grand, nekk suñu xarit, nekk suñu waay. Et pourquoi je le dis, c'est parce que moment yi ñuy partage ak moom wala moment yi ñuy nekkandoo ci spectacle yi, dañu yàgg di partager. Mën naa wax ni lii daal, c'est une grande perte. Mën naa la culture sénégalaise tey moo ñàkk, mën naa ni Super Étoile moo ñàkk, mais mën naa ni aussi Youssou Ndour moo ñàkk, ndax tey moom moo nu xamale ku mel ni Jimmy Mbaye. Moom moo ànd ak waa Super Étoile ba nu miin leen, xàmmee leen, ràññee leen. Alors kon tey lii nag bu amee, moom ni nga ko koy jaale personnellement en tant que leader Youssou Ndour, di ko wax ni ko mi ngi partager les moments de douleur bi nga xamante ni que actuellement mi ngi koy dund. Ndax ku xam complicité Youssou Ndour ak Jimmy Mbaye dafa yàgg feeñ ci kaw scène. Donc ni ngi koy jaalee njabootam, ay soxnaam, ay doomam, ay xaritam, ay am di jàmmam, mais rawatina ak aussi la culture sénégalaise waay. Jërëjëf.
Waaw, ku ñàkk nag si ngay xam, mais mooy li mu mujjee wax léegi, na ñuy wax ndaanaan yi ca ba ñuy dooni ndaanaan, bu nu bàyyi ba mu dëddu ñuy soogay wax. Man def naa ak moom concert yu bare ba ci Centre culturel français bu Saint-Louis. Mu woo ma, ma ñëw, bàyyi ittee ma doon def yëpp, defal ko fay affaire. Mais nekk na nit koo xamante ni ñàkk nañu, mais ñoo ngi koy soogay xam. Mais na ñuy wax ci bu ñuy dund, na ñuy rendre hommage le bon moment, mais pas pour le moment. En fait mënu ma wax quoi, mais.
Fan la Papa Jimmy Mbaye féete woon?
Non, sore na côté papa, maam, yaay, lépp foo xalaat mi ngi fa ci man, mais mënuñu ko wax quoi. Instant bi du ma la mën a wax, mooy nanu bàyyi Yàlla baax.